Gis naa ci moom ay jikko yooyu danaa ko lim. Cheikh Ibra Jang roy teef la woon na Bamba. Gis naa ci moom mbaax ak tabeek nangoo liggéey, woyof ci kaw te diis ci biir gëm Bamba. Gis naa ci moom noppeek goreek tallal ndi joor, ku ñëw mu jox la lay sa muur ne baay ba. Gis naa ci moom yile te dégg naa yi ci Cheikhu Ibra Faal jëwriñ ji Bamba. Du mere nit, du boddi nit, tey du xeeb ki neewle moom Cheikh Ibra Jang ngir Bamba. Yërëm na ndaw ñi, weg na mag, tey terale, dimbali kum tane ngir jëmmi Bamba. Ku ñëw ci moom de gis ne le nekk ci moom ak saalu beek pëseek bu rëy ci Bamba. Siisoo añaan loo te gëm nga Yàlla, gëm nga Rasulillahi, gëm nga Bamba. Diisoo réyoo sewoo ne Baay Faal nga, gëmoodu Abdullahi Faal Kamal ba. Diisoo réyoo sewoo ne Baay Faal nga, gëmoodu Abdullahi Faal Kamal ba. Tabarakallahu nga yàgg dunya ànd ak sarak yi di mbégte Bamba. Danaa fi ab ay bayit yuy seere cër bi nga am ci yoonu Seexu Bamba. Danaa fi ab ay bayit yuy seere cër bi nga am ci yoonu Seexu Bamba. Seere na Musa. Gis naa ci moom ay jikko yooyu danaa ko lim. Cheikh Ibra Jang roy teef la woon na Bamba. Gis naa ci moom mbaax ak tabeek nangoo liggéey, woyof ci kaw te diis ci biir gëm Bamba. Gis naa ci moom.